نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi sant Borom bi subhanahu wa taala, moom mi ñu bind jaarale ñu ci ñetti kër. Ñetti kër yooyu mooy këru àdduna ak këru barzaq ak këru alaxira. Waaw.
Moo indi lii. Mu ne nga waxaale ko moo indi lii.
Yàlla ko Yàlla nangul. Sunu Borom subhanahu wa taala, ñetti kër yooyu muy addunya, muy kër gi ñu nekk, ak bi nga xamante ni moom mooy xayaatu barzaxiya, muy dund gi nekk ci diggante bi, ak dund gële nga xamante ni mooy mujj, ñu tuddee ko bés bu mujj bi, muy dund àllaaxira. Dund gi ñuy dund tey nag, fokk mooy jeexitalu ci yeneen ñaari dund yi nekk sunu kanam, ndax doomu aadama ci ñetti kër yooyu rekk lay toxoo. Ginnaaw bi mu nekkulee dara, sunu Borom bi mu ko amalee daf ko indi ci xayaatu dunyawiya, nga xam ni ci lay waajalee boppam pour préparer li nga xam ni mooy xayaatul barzaxiya ak xayaatul axira, te mooy dund gu mujj. Moo tax dina baax ñu fàttalante lenn ci lu jëm ci xaqiqatu dunya, dëgg-dëgg àdduna. Ndax bu nu fàttalanteeg dëgg-dëgg àdduna, àdduna amaana lu muy mën a mën a wor, Yàlla mën nañoo dimbali ba àdduna duñu wor. Àdduna ci turam rekk dafay wane ni lu gaaw a jeex la. Dañu wax ni dañ ko jëlee ci àdduniya, mooy loo xam ni lu gaaw a dem la, te su demee ay jëfam moo fi des. Moo tax ñu ne waxiila summiya dunya li danwiha ila zawal. Dañ ko tuddee àdduna ci gaaw gi mu gaaw a dem a jeex, ndax àdduna ki fi nekk mën naa jàpp ni dafa yàgg, waaye fekk àdduna daraam yàggul, ak a gaaw a jeex. Subhanahu wa taala, sunu Borom tabaraka wa taala dafay xamle ni àdduna li ko tax a jóg mooy nattu fi doomu aadama, seet ndax li tax Yàlla bind ko ma nga ca, am dafa toog rekk sàggan ba taxewul li tax Yàlla bind ko. Sunu Borom nee na li ñu réglé doomu aadama, li ci jëkk mooy natt yi fi jaar yépp dafa ñëw pour préparer doomu aadama, ndax li mu wax ni gëm na Yàlla dëgg la ci moom am déet. Moo tax sunu Borom ne ahasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun wa laqad fatanna alladina min qablihim fala yalamanna allahu alladina sadaqu wala yalamanna alkaadibin. Yàlla ne ñi ne ndax gëm nañu Yàlla, dañoo foog ni rek jëmm wax ni gëm naa Yàlla rek, nekk naa jullit rek doy na. Sunu Borom ne déedéet, dañ leen di nattu, teg leen ay fitna. Léeg-léeg fitna gi nekk sa yaram, sa wér-gu yaram, léeg-léeg fitna gi nekk sa alal, léeg-léeg fitna gi nekk sa njaboot. Fitna yu baree bari, ku ci nekk bi Yàlla jàpp ni bii nga yeyoo, boobu la la Yàlla di teg.
Ngir seet yow ndax di nga réussir ci examen bi. Réussite bi mooy sunu borom nee na ni ñu nattoo woon ñu njëkk ña, noonu la ñu nattoo ñu mujj ña, waaye résultat bi lenn la, mooy ñu xam ñan ñoo dëggu ci seen ngëm Yàlla ak ñi nga xam ni dañu prétendre nekk ni gëm nañ, waaye ca cappaandaw ga gëmuñu dara. Sunu borom tabaraka wa taala xamal nañu ni àdduna këru nattu la, léppam ay nattu la. Sunu borom xeetu nattu yépp daanaka tudd na ko ci laaye bi. Sunu borom waxoon nañu ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfus wa thamarat wa bashiri sabirin. Kon këru muñ la, ndax nattu yaa ngi fi. Sunu borom nee na dinaa leen nattu ci li nga xam ne mooy insécurité, muy ragal ngeen di tiit, insécurité boo xam ne mi ngi leen di menacer ci seen yi bopp, ci seen alal, ci seen njaboot. Dinaa leen nattu ci xiif, muy ngeen bañ a am sécurité alimentaire. Dinaa leen ci nattu, ngay xalaat ndax dépense bi dana mot, ndax dana am sàkk gi dana dem ba nawet bi ji indi ay résultat am. Sunu borom nee na dinaa leen nattu ci loolu. Dinaa leen nattu ci seen alal wàññeeku, dinaa leen nattu seen koom daal di wàññeeku, waaye dinaa leen nattu ci seen bakkan, dinaa leen nattu ci seeni bakkan. Nga xam ni da ngay jékki léegi Yàlla jël fi ku la jege lool ci bokk, xëy na sax am na fu mu la féete woon, ci noo ko soppee woon wala noo ko jegee woon, moo xam way jur la wala doom la wala mbokk la. Yàlla ne dinaa ci jël loo xam ne ba ma koy jël dalay bett lool, te da nga doon jàpp ni daf fi nekk ba ci kanam. Yàlla ne dinaa leen nattu ci meññet yi, muy lépp loo xam dafa laal agriculture, lépp loo xam ne dafa laal ci géej géej jéeri gi, nee na dinaa fexe ba nattu leen ci. Mu ne su boobaa nag ñi ciy bénéficié wu mooy ñi nga xam ni ñooy muñkat yi. Sunu borom ne wa bashiri sabirin, na nga bégal ñi nga xam ni ñooy muñ. Ñaareel bi, àdduna kër la goo xam ni këruy coono la. Ku fi nekk rek sonn, loo def rek coono la. Li ngay tuddee noflaay sax coono la, ndax Yàlla moo bindee àdduna melokaan boobu, bu bokk ci ay melokaanam, loo def rek coono la. Sunu borom nee na laqad xalaqna al insana fii kabad, maa bind doomu aadama ci coono rek, dang-dangi rek, lépp coono la. Tëdd ngay tëdd ci lal bi sax ne xaaral ma noppalu, coono la. Tey nit ki ne damaa tëdd ba sonn, damaa toog ba sonn, damaa sonn ci nangam bi. Ndax lan? Loo laal rek àdduna moom lépp coono la. Moo tax Abu Hurayra dafa jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xamle ni doomu aadama su bëggee noppalu day préparer këru noflaay ba ëllëg, waaye fii noflaay amu fi. Fii ku fi wut yaa ngi wut loo xam ne amu fi, amul ci àdduna noflaay amu fi, lu sedd amu fi. Boo ko fi wut rek yaa ngi sonal sa bopp. Moo tax yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam ne wallazi nafsi bi yadi li an yaxuda ahadukum xablahu fa yaxtaba ala zahrihi xayrun lahu min an yatiya rajulan fa yasaluhu ataahu aw manaahu. Mel na ni soññe ci liggéeyu jumaa ji jot na. Ñoom Bilaal jóg nañ taxaw, bu kenn xeeb bu kenn yéem, lu waaye am di jëm ci liggéey bi rek ñu jottali leen ko. Ñu ngi ci pavage bi, ñu ngi mool di avancé, di ñaanal ñi ciy def seen alal ñëpp, Yàlla suñu borom nangul leen, nangul ñu. Suñu yonente sallallahu alayhi wasallam nee na giñ naa ci ki nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom, kenn si yéen jël buumam dem ci ginnaaw tund bi ci àll bi fii, daldi taxan ay matt, daldi koy indi ci marché bi, saam ko jaay ko. Mu ne moo gën fuuf muy dem ci nit di ko laaj dépense wala di ko laaj lu muy dimbali ko, moo xam kooko dana ko jox wala du ko jox.
Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xam le ni laaj ci boppam, wékku ci nit ñi, bëgg lu noppale ba doo liggéey, ba doo jéem a wutal sa bopp sa wërsëgu bopp. Mu ne loolu dafay jural nit ki Yàlla ubbil ko buntu ñàkk. Yonent bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam ne: maa yazaalu rajul yasalu nnaas xatta yatiya yawma alqiyaam. Mu ne: wa laysa fi wajhihi mazraatu lahmin. Mu ne nit du deñ di laaj, di laaj, di ñaan, di jàmbat ba ñëw yawmal qiyaam, suy ñëw yàpp sax, ab dogitu yàpp sax du des ci xar kanamam ndax laaj gi mu doon laaj.
Waxal la kooku balaa ma mën a problème mu nga ne de wax naa takk mag sax mu ngi téye, mu ngi fi waxtu yi yëpp moo koy tëj. Lu waxal la moom.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: laa yaftaxu abdun baaba masalatin illa fataxa allahu alayhi baabu faqrin. Mu ne kenn du ubbi buntu laaj lu dul ni Yàlla tëjal na, fexe na ba tijjil la li nga xamante ni moom mooy buntu ñàkk. Moo tax ngay gis nit léeg-léeg mu am lu bari lool, waaye du deñ di wër di laaj. Ña muy laaj ñu koy jox sax léeg-léeg ñoo ko ëppale, maanaam moom moo leen ëppale, moom miy laaj, ndax nekk na feebar ci moom, dara doyatu ko. Loolu feebar la, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere lool. Sunu borom tabaraka wa taala xam ni àdduna bi kër la gu gaaw a jeex lool. Moo tax ki nga xam ni moom mooy mu'minu aali Firawn, bi muy waar ay nitam, daf leen wax ni: yaa qawm, innama haadihi alxayaatu dunya mataa. Doomu aadama bi bokk na ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, wane na ni àdduna moom gaaw gi mu gaaw, doomu aadama daf ko war a bàyyi xel. Moo tax Abdullah ibn Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa téye ci mbaggam ne ko: kun fi dunya ka annaka garib aw abiru sabil wa udda nafsaka fi ahli alqubur. Mu ne ko: yow Abdallah, nekkal ci àdduna comme koo xam ni da nga fee tumuranke wala ab doxandéem, te foo toog wàññal sa bopp, del compter sa bopp ci ni yow ci waa kër bàmmeel, yow sa kër fële la ci sët ya, foofu mooy sa kër, booleel sa bopp ci waa bàmmeel ñi nga xam ne ñoo tëdd ca bàmmeel ya. Moo tax Ali ibn Abi Talibin radiya anhu da doon wax ni: irtaxalat dunya mudbiratun wartaxalatil axiratu muqbilatun wa li kulli waxidatin minhuma banuun fa kunu min abnaai al axira wala takunu min abnaai dunya fa inna al yawma amalun wala xisaab wa gadan xisaabun wala amalun. Ali ibn Abi Talib radi anhu da doon wax ni àdduna kat laxasaayu na di fëx di dem di wane ginnaaw, waaye àllaaxira it laxasaayu na di waaxu di ñëw ngir dajeek ñi nekk ci àdduna. Mu ne ñaar yooyu nag ku ci nekk am nga njaboot gu la topp. Am na ñoo xam ni dañoo ànd ak àdduna rek di daw, waaye am na ñoo xam ne ñu ngi bàyyi xel ni àllaaxiraa ngi ñëw, ñu koy xaar. Mu ne na ngeen nekk njabootu àllaaxira, bu leen nekk njabootu àdduna, ndax tey bésu jëf la, kenn du régler kenn, waaye ëllëg bésu régler la, bésu fay la, kenn mënatu faa jëf ndax du nekk bésu jëf keroog. Moo tax sunu borom ne: yaa ayuha nnaas inna wa'dallahi xaq fala taxurannakum alxayaatu dunya wala yaxurannakum billahi alxaruur. Yéen doomu aadama yi dund ci kaw suuf, digub Yàlla dëgg la, bu leen àdduna war ba ngeen jàpp ni da ngeen fii nekk faw, waaye bu leen seytaane nax Ba li ngeen war a def doo leen ko def, ndax sunu borom tabaraka wa taala li mu diggee loolu rek moom mooy li am. Moo tax keroog ñi nga xam ni ñoom la àdduna waroon, seytaane war leen, dañuy rëccu rëccu boo xam ni delsi du mën a am. Sunu borom nee na: yawma yaqulu almunafiquuna walmunafiqat lilladina amanu nzuruna naqtabis min nuurikum xiila arji'u waraakum faltamisu nuura. Yàlla nee na keroog yawmal qiyaam, ñi nekkoon di waajal àllaaxira, di ko waajale ay jëf yu baax, di moytu tere yi, bu ñu ñëwee daje ñi nga xam ne ñoom ñoo doon woote woo ngëm te waajaluñu woon seen bopp, dañuy àddu ne leen: ey yéen ñi nekkoon ci kaw suuf di jaamu Yàlla, yéen ñi doon farlu, xool leen ñu ndax ñu niitu ci seen lumière bi. Tontu bi leen rek la, ñooñu dañ leen di wax ni: irji'u waraakum, dellu leen àdduna, fii du këru tey, du fii lañ ko wutee. Lumière bi ña ngi ko wutee woon àdduna. Suñuy julleeg suñuy koor, suñuy def digle Yàlla yi ak bàyyi tere yi moo ñu indil leer tey. Xiila irji'u waraakum faltamisu nuura, wuti leen leer ca àdduna ndax foofu lañ koy wutee. Sunu borom nee na: fa duriba baynahum bi suurin lahu baab baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibalihi al azab. Ñii nekk ci côté yërmande gi, ñii nekk ci côté mbugal bi. Te li ko waral mooy ñii àdduna da leen a jayoon, war leen, seytaane nax leen. Ñii nag dañ doon waajal àllaaxira. Moo tax àdduna fokk nga jàpp ni dafa gaaw a wore, ba ku nekk waajal boppam ba àdduna du ko war. Sunu borom nee na fii ku fi dund tuuti rek léegi sa fan daal di jeex. Kullu nafsin zaiqatul mawt wa innama yuwaffawna ujurakum yawma alqiyama fa man zuhziha anin naar wa udxila aljannata faqad faaz wa mal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Sunu borom nee na yawmal qiyaam suñ fa yeggee ñépp day fekk ñu faatu, te ku ci nekk danañ la fay sa jëf. Mu ne foofa ngañaay li lenn rek la: képp koo xam ni góorgóorlu nga ba Yàlla sukkandiku say jëf ak yërmandeem, sori la safara, tàbbal la aljanna, mu ne yow am nga ndam. Yàlla ñu Yàlla boole si ñooñu, am nga fawz. Mu ne na ngeen xam ni àdduna bi day wore. Lii tax nga am ndam, àdduna mën na laa fàbbi ba yow lu lay may ndam doo ci dox, doo ci wax, waaye lay échec loo rek ci ngay xëy, ci ngay gont. Te li Yàlla wax loo rek mooy dëgg. Liy tax nit texe ëllëg mooy def li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere. Te fii lañ koy waajalee. Xew-xew yi yëpp di naxaate, dara du ci dëgg. Liy dëgg rek mooy programme bi Yàlla tëralal doomu aadama: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jaamu Yàlla yi rek mooy texeel doomu aadama tey ak ëllëg. Jamono du dox mukk ba mooy Yàlla di texeel doomu aadama. Jamono du dox mukk ba def lu neexul Yàlla wëlbatiku di texeel doomu aadama, mënta nekk. Kon àdduna bu nu ko xoolul, bàyyi ko xel, dana nax ñu baree bari. Moo tax sunu borom tabaraka wa taala ne: wa man nu ammirhu nunakkishu fil xalq afala yaqiluun. Nee na ku ma fi dundal tuuti rek, danaa wàññi say fan, day jeex di jeex ba nga yegg ci jeexukaay ga, mooy nga faatu, ndax doo leen xel. Sunu borom nee na doomu aadama dundam li mu war a def mooy mu diggu doomu ci, bu mu ñàkk yaakaar ci borom bi tabaraka wa taala, waaye bu mu naagu it, na nekk ci diggante bi, na nekk diggante alxawfu wa raja, ragal ay bàkkaaram, waaye na yaakaar li nga xam ni moom mooy ay yiw yi nga xamante ni moom moo koy texeel ëllëg. Moo tax sunu borom ne: li kay laa tasaw ala ma faatakum wala tafraxu bi ma aataakum wallahu la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yàlla nee na ngir ngeen bañ a naagu ci li nga xam ni faat na leen, waaye ngeen bañ a bewit ci li nga xam ni am ngeen ko, ndax Yàlla bëggul kuy dox ci kaw suuf di bew, di aaw, di naagu, jàpp ni moom yegg na ci Yàlla foo xam ni weesu na yàqule, wala koo xam ni day jàpp ni moom ay bàkkaaram alag na ko ba pare. Déedéet, lu bàkkaar yi bari bari tuub ko, lu tuyaaba yi bari bari xeeb ko.
Nga nekk ci diggante boobu, ndax loolu moom mooy tax doomu aadama daal di texe. Sunu borom tabaraka wa taala xamle na ni yawmal qiyaam su xasee ba yegsi, mooy faatu doomu aadama, dara mënatu ko delloo ginnaaw. Melokaanu àdduna la boo xam ni su dee jotee moom dara dootu ko repousser. Moo tax sunu borom nee na: xatta ida jaa ahadahumul mawt qaala rabbi irji'uun. Dee su dikkee, da ngay gis nit ki nga xam ni moo nekkoon ci càggante, àdduna di ko nax, àdduna di ko wax ni demaguloo, danaan: Yàlla, bàyyi ma ma delluwaat ci àdduna, ndax la ma sàggane woon ma jéem ko dab dabaatal. Su boobaa Yàlla danaan ko: loolu moom sa wax rek la, waaye loolu du mën a nekk. Bokk na ci doomu aadama bi mu bàyyi xel ci ni àdduna këru jëf la, waaye àllaaxira mooy këru fay. Moo tax Jaafar Muhammad ibn Ahmed dafay nettali, nee na dégg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni: addunya daaru amal wal axiratu daarul jaza, fa man lam ya'mal huna nadima hunaak. Mu ne àdduna mooy këru jëf, waaye àllaaxira mooy këru fay. Képp ku jëful ci àdduna li nga war a jëf ci li Yàlla digle ak bàyyi li Yàlla tere, mu ne su boobaa nga réccu soo yeggee fële. Moo tax balaa réccu fële, réccul fii, nga defarwaat, jekki-jekkaluwaat, jàppe àdduna la mu doon, mooy nga xam ni àdduna la fi indi mooy jaamu fi Yàlla, tënku ci ndigalu borom bi subhaanahu wa taala, waaye tënku it ci bàyyi tere yi. Dara yi àdduna bu mu la jaral sànq waxtu Yàlla yi, moo xam waxtu julli yi la, moo xam jaamu Yàlla yi nga xam ni sax ay naafila la, bu lay daray àdduna fàbbi ba tax nga desal ko ginnaaw, jiital mbiru àdduna. Te loolu dafa tasaaroo ci jamono. Mbiru àdduna yi bu xewee da ngay gis ñu jiital ko lool, waaye mbiru àllaaxira ñu desal ko ginnaaw. Te mbiru àllaaxira moo gën fuuf. Sunu borom waxoon na ko ne: wal axiratu xayrun wa abqa, wala al axiratu xayrun laka min al ula. Moo tax àllaaxira la ñu war a gën a jiital ci kaw àdduna. Moo tax Yàlla dafa ŋàññ, xas ñi nga xam ni dañoo jiital àdduna ci àllaaxira. Nee na: bal tusiruuna alxayaata dunya, yéen da ngeen a gënal àdduna ci àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla dimbali ba ñu gënal àllaaxira ci àdduna, ñu waajal ko bu baax a baax. Yàlla na sunu borom tabaraka wa taala saxal ñu ci diineem. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ci
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
Cheikh.